Gars yi, Doudou Coulibaly nee na seen président bi ab voyou la, seen premier ministre du moins ab bandi la. Mu ne Erdogan voyou la, bandi la, moo tax muy tatagal benn bandi ak benn voyou. Ci jamono joo xamante ni Afrique entière, le monde entier actuellement dañoo mbégte ci Seydina Ousmane Sonko, c'est-à-dire dañ koy xool rek am ci fierté ci moom. Te jamono ji nag bokk na ci kàddu yi gën a jibal, parce que la lañ doon tàmmal, dañu doon naan heure bu ngeen demee gars yi demuti solution ba ci yenn naafeq yi sax amuñu diplomatie, ñu ngi fii ci panel yi di wax di fen rek. Lan la ñu doon tàmmal mooy dem leen lijjanti, lijjanti mooy lan? Dem leen tàllal loxo, dem leen yelwaani. Moom nemmeeku nañ nag actuellement Sénégal ñëpp a ko respecté, ndax lan? Heure bu ñëwee dina leen ne ñëw ñu pour yelwaan si, ñëw ñu pour ngeen dimbali ñu, mais dañoo ñëw pour ñu liggéey. Te pour man ab gor buy demander du respect foofu lay njëkk a tàmmalee. Léegi nag ci jamono jooju noonu nga xamante ni tey ak honneur yi ñu ko rendre foofu ca Turquie, julleen dégg moom waxtaan. Doudou Coulibaly nee na seen waa ji bandi la de. Man damaa jàpp ne nag fi leen justice di denc moo yomb, parce que boo jëlee ay bandi dajale leen Rëbës, ñuy gisante ñoom seen biir, seen i mbokk bu ñu bëggee am accès dem fa yomb. Moo tax daal ma jàpp ñu ci bari di wax. Mais bu doon da ngay ñëw tey nga def yenn ñombee, ñu jël yóbbu Tamba, kii ñu yóbbu fii, kii ñu yóbbu fee, ñu séparé leen, wallaahi yu ci bari léegi nga gis mu day ba ci Pa Moustapha Diakhaté reewandem gi yëpp looloo ko sabab de, parce que heure bu ñu demee ñoom dinañ am possibilité toog di waxtaan seen biir. Beneen bi stop itam, privilège yi ñu leen di defal tey, nañ leen di yóbbu paquetage comme ñëpp, parce que ñëpp ay sénégalais lañ. Il faut que ñu commencé tollale prisonniers yi ci biir kaso bi. Man loolu laa gëm. Mais bu dee dañuy ñëw tey ñi defal leen ay privilège, ay ñoom Farba Ngom, privilège ay ñoom Farba Ngom di am comme dund bi ñu amoon ci biti, amaan na sax seen dund gën a baax yenn sénégalais yi nekk ci biti. Loolu itam dafa doy waar, parce que prison dañ ko war a sentir. Bu ko defee nag boobaa booy sàcc alalu askan da nga ci bàyyi xel, xam ne fii laa war a dem paquetage. Mais nag voilà, ñoom ñëpp ñu ngi leen dajale Rëbës, ñuy gisante, toog di waxtaan, di nasak nocci, xam nga doy na waar. Moo tax tey Doudou Coulibaly xëy traité seen waa ji de bandi, de voyou. Bandi la ko traité de, nee na premier.
Salaamaaleykum. Waa ma ne kii ma fi teg nii baram bëkkan bu rëy beeg leelam bu aju bii te mënul duur rek taxaw naan waaw, xam naa ne de màggal gi moom doo leen am foo leen màggale, bu tawaatee terrain lañ leen di abal. Yow doo taw, au moins Yàllaa ngi taw, yow tawoo de, tawoo de, tawoo, amoo doom, tawoo lenn ci Sénégal loo xam ne dina mën a jariñ Sénégal lenn. Xam nga lu tax? Bon, soxor, iñaan moo tax. Yàllaa ngi taw, Yàlla ñi mu sàkk ñoom ñi ngi taw, waaye yow tawoo. Il faut que mu mel nii nag, wax dëgg Yàlla mun ta wax lu baax, mun ta def lu baax, ndax moom ba jamono ja nit ñi di lijjanti seen bopp pour xool nan la ñu mën a tawee ba jur ay ndox yu ndaw, moom jamono jooju mu ngi toog di duul, jàpp benn nit rek di ko ŋàññi, koo xam ne duulal nga ko, fenal nga ko ba mu romb la fi, yor réew mi, nekk ca kaw di dogal ci réew mi, fu mu bëgg a dem dem fa. Ki nga xam ne dañ koo tëjoon ay barakaate ko ay fan, ay weer, kooku tey moo génn nii di jaaba jale ba di jaaba jale, di dem di dikk, di dem di dikk, nga ne déj ba pare moom mu taw ci réew mi, taw fi ay njaboot, taw fi njaboot goo xam ne juru leen ba ñu koy supporté. Yow bàyyil duul, bàyyi fen te nga jéem a taw comme ñëpp. Soxor, bon, moo tax sa ndox varié, munoo am doom. Ñaan nga torop nekk ci télé bi di duul ak a fen, defe ne nit ñi naw la, ngay mel ni mbaamu première communion, sa kanam gu rëy, sa leel bu aju. Xool ko kanamam gi dina ay dayu dayu kan sax lay nuroon. Imbécile, doomu saram ndayam yi. Damay bañ a tudd benn raas, mais xam naa dayu lan lay nuroon. Dayu wow rek ngay nuroon, doomu xaj.
Waaw gars yi, ma laaj leen, mës ngeen gis, c'est-à-dire benn nit ku faral Tahirou Sarr dem ci télé yi naan day défendre idée bi, à part moom dox bi di wër di wër wëri? Parce que démb dama tëdd ba guddi gi yeew, ma ne waaw, mais man dama jaaxal, waa ji moom kese mooy défendre idée ma, à part ça ay dofam yi nga xamante ne ñu ngi fi, xam nga, di jaay loo xam ne ñëpp a ko am, muy xamadi reewande. Ay quelques dof nag, ay quelques dof kese, parce que koo ci dem ñi ay faux compte lañ def, da ngay dem doo fa fekk vidéo, doo fa fekk dara. Yeneen doomeraam yi ñoom photo Ousmane Sonko la ñuy taf. Léegi moo tax ma leen di laaj ba xam yéen est-ce que mës ngeen koo gis? Xanaa Tahirou amul ay nit ñoo xamante ni c'est-à-dire am nañ xam-xam pour défendre loolu? Moom loolu laay laaj, tontu leen.
Tey président Erdogan laay waxal tey ak su ko ak suñ ko sell kii mu Seydina Ousmane. Gis naa tey ji nga jàpp ko rek buy dox, nga téye loxaam bi. Ay waay, dimbale ñu ngir Yàlla, président Erdogan, bul xoos loxo ku sell ki, yaa ngi koy xëcc. Mi ngi dox nga téye ci loxo bi, mu ngi julli nga toog téye ci loxo bi. Kii mooy loolu, loxo bi bu laal, sunu yaakaar la. Ah waay waay, sunu yaakaar la kii, bu laal, del wax rek waaye bul jege. Erdogan, yow tamit nag del wax rek waaye bul laal, bul jege ah.
Salaamaaleykum patriote yi. Patriote yi nag, yéen laay wax. Xaw ma nag yéen a ngi gis li may gis wala déedéet, waaye man moom tiit na, tiit naa de, Mais gis ngeen président Erdogan mu téye loxo suñu papa, loxo papa ne doo dem, fii ngay toog sama wet. Ah, PM nag mënul toog foofu mu wax dëgg fa Yàlla, suñu papa ji moom mënuñu koo bàyyi mu toog feneen. Kii moom suñu alal la moom, wax dëgg fa Yàlla. Erdo nag, wax dëgg fa Yàlla, bëgg nañ la lool te xam nañ ne tamit fi nga toll ak suñu papa ji, waaye suñu papa moom billaay kafewuñu ko. Erdo nag kafewuñu ko, kafewuñu ko de. Boo bëggee ñu wàccaat ci terrain bi naan ay lacrymogène, ah yow nangul suñu papa suñu loxo rek. Te gis naa ne yow moom Erdo moom pare nga pour naan ay lacrymogène ndax PM mu toog sa wet, waaye bi moom mënul nekk. Tonton Diomaye mi ngi fii, soxla na ko. Tonton Diomaye soxla na PM, soxla na ko. Ah yow tamit nag, foo mosee gis ñuy séparé ay seex? Ousseynou nekk fii, Assane dem, nga bëgg Assane toog foofu te Ousseynou nekk fi di ko xaar, loolu mënul nekk. Ah lii moom mënul nekk moom, lii moom mënul nekk. Ba pare nag téye ci loxo bi ne ko doo dem, fii ngay toog, fii ngay toog. Ah yow tamit day dëgg wax. PM daa njaboot, daa njaboot, njaboot yaa ngi fi, njaboot yaa ngi fi, moom rek la ñuy xaar. Ah yow tamit nag, lii de suñ ko teeloon a yëg moom duñ ko bàyyi moom kese mu ñëw, duñ ko bàyyi moom kese mu ñëw, kon dañuy ànd ak moom, dañuy ànd ak moom. Waaye nag sarax ñu rek, dañ la ñaan rek, dañ la ñaan rek, wax dëgg fa Yàlla dañ la ñaan moom, bàyyi ñu ko rek, bàyyi ñu ko. Dañoo woon lii kay mooy li ñuy naan alal ku sàggan ku farlu moo koy for. Loolu nag nga ñu bëgg a jaay, waaye nag baal ñu rek, baal ñu, duñ ko sàgganee bi, duñ ko sàgganee, dinañ ko téewaat nu mu gën a waree. Billaay dinañ gën a téewaat suñu PM bi. Xam nañ daal valeur bi mu am, xamoon nañu valeur bi, mais dafa mel ni dafa xaawoon na kii noonu rek. Léegi daal nga won ñu ne yéen xamoo leen li ngay yor, man maa leen ko gën a xam. Erdo nag baal ñu.
Salaam salaam, maa ngi leen di nuyu. Waaye yéen, ah, Erdogan dafa ñu bëgg a nangu nag ci Sonko nag de.
Aliou boobu Waa jëf fa witi wi
Lii ngay gis. Barke Nabi Mustafa. Waaye Erdogan xeeti téye yi noo ko mënee fu dem nga jàpp loxo bi rek. Téye ko nii rek ko bàyyi. Même ci jumaa ja, ci jumaa ja dafa téye Sonko, dafa téye Sonko teg ko loxo rek. Bu ñëwee mu naan ko kay taxaw fii, bëgguma la kenn ku la téye man rek doy na. Ah, lii de doy na waar. Lii Sonko gënoo ñu ko bëgg de. Sonko nga delloo ñu suñu yëf, ñoo la ko gën a bëgg. Bëgg koo aaki moo nii rek moom ko yow kese. Ah mbete ma ne ko mbete am na ay président ñuy siisu de, ñu ngi siisu di fëgg taabul bi. Bu ñu sañoon ñu am lu ñu am nii. Non ci nganal bi neex na, macha Allah, laf cat yal na Yàlla fekk.
Da nga daan dégg suñu mbokk jigéen yi ay jamono gouvernement yi fi weesu ñu doon wax naan ay soble Sénégal bi boo ko toggee day tooy, soble Maroc bi moo ko gën, pomme de terre bi bu Sénégal bi baaxut, boo ko saafee day lax. Mais yooyu yëpp ay sóob la woon ni ko Assane Mesere waxee. Ba léegi nii ba tey soble Sénégal bi ñuy bàyyee Sénégal moom la suñu mbokk jigéen yi ko togg muy neex, macha Allah. Loolu nag maam muy lu am solo loo xam ne gouvernement bi da cee liggéey lu am solo, mooy que li mu wax ne maanaam autosuffisance alimentaire Sénégal dafa war a jëm. Man gëm naa ne te ku ne war naa gëm ne Sénégal def dina fa dem, ndax boo gisee ay weere ngi nii gouvernement bi importé wuñu maanaam soble pomme de terre. Ku ne xam ne maanaam màggal gii nii li ñuy consommé ci soble pomme de terre dafa bari trop, te gouvernement bi dugalul benn pepp soble ak pomme de terre, muy lu am solo. Kon gouvernement bi nii ay jàmbaar lañ. Sama gaay ñii buñ ñu waxee ne dinañ développer Sénégal, nañ ko gëm, ndax bañ fi toogee yàggu te gis na maanaam Sénégalais yi gis nañ jéego yi ñuy def, muy ko maanaam lool rek dafa am solo, lool rek doy na ci bilan. Lool rek mooy 2 ans nga réussir lool noonu ci benn maanaam laps de temps. Nañ leen jàppale te xam ne ñii nii bëgg nañu réew mi, te maanaam am nañ vision, xam nañ maanaam fan la Sénégal wala jëm pour développer.